Leeral ko ci maanaa mi nga xam ni mooy firim kaw mi ba noppi ànd ak baatin loolu te baatin ñu mën cee jàng lu baree baree bari ci suñuy jikko, suñu comportement, suñu lépp. Waaye it nga xam ci gëdd bi suñu borom jox Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fi mu ko teg te tegu fa kenn ku dul moom. Boo liiree première partie bi te teelu ko, dañ ci jàngat ay jàngat yu yaatoo yaatu. Kon bu ko defee ñëw ci seen émission waxtaan ji dina ak deuxième partie bi Alam Nasra. Sëriñ bi ñëw ci wàllu baatin bi nag, saar wi liñ ci mën a jukkee ci wàllu yi nga xam ne mooy wàllu baatin bi, njëriñ yi ci nekk.
Barakallah.
Incha allah.
Bismillah. Bi jëkk mooy fi ne pour jariñoo Alam Nasra. Njariñ yi bari na. Xam nga wax naa la ca départ ni la 94 la taxawee ci kaamil bi.
Ci saar yi.
Bu Alxuraan nekkee 100 saar ak 14, 94 bi moom la.
Moom la.
Bari na ñoo xam ni taxawaayam boobu lañuy saxal ginnaaw tàkkusaan ku ne ñu di ko jàng.
Bi Muhammadin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu jàpp bi Muhammadin, Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 94 fois. Après julli tàkkusaan digganteem ak timis. Ko saxal di jàng di ñaan suñu borom loo bëgg ci kaw suuf Yàlla mën na la ko may.
Est-ce que Ginnaaw julli tàkkusaan.
94. Ginnaaw julli tàkkusaan. Nga jàng ko Alam Nasrah laka sadrak. Benn ngi noonu. Am na ci limam yi lim yoo xam ne bu yomb la. Waxtu julli wu nekk nga jàng ko huit fois.
Huit fois.
Soo ko seetee juróomi waxtu julli yi ñoo am. Suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee. Sallallahu alayhi wa sallam. Laata ñu ko yónnee ñaata la am?
39 ans. Ci 40e bi lañ koy.
40e bi lañ ko yónnee. 8 multiplié par 5, 40 la lay jox.
40 la lay jox.
Gis nga ko. Kon saa yoo jullee rek jàngal juróom-ñetti yoon Alam Nasrah. Saxal ko rek ñaan suñu borom. Allah kulli al Yàlla day faj sa aajo. Te la lay ubbi. Wala loolu.
Est-ce que.
Am na ñu koy jël 102. 102 fois.
102.
Nga xam ni da nga koy jël wird boobu diggante julli suba balaa jant bee fenk. Wax naa la fii al mubiin. Génneel àll gi nag. Mubiin bi rek 102 la.
Amiin.
Amiin 102 la. Jalla jalaluhu.
Jalla jalaluhu. Jalla màgg na, jalaluhu te màgg
mbir. Wallaay te màgg mbir. Nga saxal di ko jàng Alam Nasrah 102 yoon par bis. Rek waaye yow mi nga xam ne da nga am aajo. Di wut ay këyit, di wut bayre, di wut soxna, di wut borom kër. Yaa xam loo wut lu mu doon. Saxool jàng suratu sarxi 102 par bis di ñaan Yàlla.
Est-ce que.
Diir bu gàtt suñu borom faj aajo yi. Am ñi nga xam ne wuyu na leen ba noppi sax. Du passé juróom-ñeenti fan Yàlla nangul leen. Waaye ku mën a doon boo ko saxoo, Yàlla ubbi sa mbir. 102 fois.
102 fois.
Des na ko jàng limam ginnaaw waxtu julli wala 27.
27.
Li ñuy wax xabool mooy nungu sunu borom ci lépp loo wut ci moom. Wala sansu booy def ay examen, ay concours, ay test. Yàlla day yomb ci yow. 27 am boobu wax naa la ko léegi.
Ak wut ay kayit ak yu mel noonu.
Waa kay, xam nga araf yi 9 la.
9 la.
Ban doomu aadama 9 la. Machine ak calcul bi ma yor rek. 1 2 3 4 5 6 7 8, 9 la la terminé. Ah waa kay, 9 boobu noonu nga moom ngay multiplier par 3 moo lay jox 27.
27.
Saa yoo saxalee di jàng 27 fois Alam Nasrah ginnaaw waxtu julli wu ne, ci kattan suñu borom, Yàlla mi nga xam ne mooy faj aajo, léegi mu defal la li nga bëgg. Boo ne peut-être nekk 135 da lay jox ci journée bi 135 fois. Nga yem ci Alam Nasrah ci journée bi bu dee 27 fois par jour. Par waxtu julli wu ne.
Par waxtu julli wu ne.
Noonu la ci gaawee. Am na ci bunt boo xam ne nag moom, li muy def sax dafa ëpp. Xam nga alxalbu. Soo ko seetee ñaari ismu saati la. Xaaf gi 100 la.
Laam gi.
Laam gi 30 la. Baa bi 2. Da lay jox 132. 132 divisé par 2. 66.
66.
66 mooy ismu lay axsa, mooy Allah.
Allahu Allah.
Waaw. Da nga am yitte mu ñor la. Nga julli gee ba noppi def sa naafila. Da ngay def ñaari rakka, premier rakka da ngay benn fatiha.
Ak fanweeri lixlaas ak ñett. Deuxième rakk nga def benn fatiha ak fanweeri lixlaas ak ñett. Soo boolee ñaari trois yi, 66 lay
66 lay jox.
Dégg nga ko? Nga toog jël sa kurus. Jéggalu yonent bi fukki yoon ak benn, muy astaxfirullah. Salaatu ala nabi bu la neex baax na. Bu ci passé 66. Mooy lim bi rek la.
Ci lay toog.
Waaw. Nga fas yéene jàng suratu sarxi bii téeméeri yoon ak fanweer yoon ak ñaar.
Laa ilaaha illallah.
Waaye boo koy jàng doo ko jàngaloo rek en globalement 132. Da ngay def par 33.
Par 33.
33 bi nga doon def ci naafile gi.
naafile ñaar
Nga xam ñaar ak nga mu jox la 66. Booy wird wird bi 33 ngay def. Boo defee 33 fois suratu alam nasara, da ngay def sa salaatu ala nabi bu la neex baax na, ñaan sa aajo. Tàmbaliwaat ko. Jàng benn fatiha. Jàngaat suuratu sarxi mooy alam nasara 33 fois. Def salaatu ala nabi, ñaan sa aajo. Jàngaat suuratu sarxi, jàngaat benn fatiha, def alam nasara 33 fois. Def salaatu ala nabi, ñaan sa aajo. Jàngaat benn fatiha, def suuratu alam nasara 33, muy ñeenti yoon.
Muy ñeenti yoon.
Soo seetee, sëñ Xaadim, 33 multiplié par 4 moo la jox 132. Mu jox la alxalb. Ak ka gaaw ci faj aajo jum mën a doon ci kaw suuf.
Ñetti fatiha yi moo koy gunge.
Moo koy gunge.
Muy 158 Allahu Muhammad.
Waa kay. Nga ko Allahu Muhammad ñëwaat.
Te
Ñu noonu. Kon alam nasara sëñ bi, li ci di ci mbóot mëneesu la ko wax.
Laa ilaaha, lii de sëñ moom gars yi war nañoo wut.
Sirru wu déet ko kay foog ñu joxe àllarba. Foog ñu joxe àllarba. Xaw ma waa Amérique koy joxe, xaw ma waa Espagne.
Ñoom ñëpp kay, ñoom ñëpp rek.
Xaw ma waa Darou Mouhty, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñaar foog ñu joxe àllarba moom, wala moom da ngay waaru. Ndeysaan. Yooyu c'est que dafa yu xóot yoo xam ne bii ma la wax ni du sax lu ñuy faral di génne.
Dëgg la.
Waaye dimbali jaam Yàlla yi rek.
Wallaay ndeysaan.
Ñëpp xam ne Alxuraan lu ñuy wut fi la ne, fi la gën a gaaw. Ñeenti yoon ngay def 33 fois 4 mu jox la 132 fois.
132 fois.
Mu jàpp.
Te benn bu ñu nekk Fatiha moo koy gunge.
Benn bu ne Fatiha koy gunge. Léegi nag xoolal. Ba ngay naafila, ñaar rakka la. Rakka ba 33 mu jox la ismu saati. 66. Dara cee gënul ismu saati. Nga toog fas ko yéenee liggéey. 33 fois 4, 132. 133 divisé par 2, mu ñaari ismu saati.
Ñaari ismu saati.
Yëpp Allah la.
Allah lay toog.
Benn génn ci ismu saati, ismu laay asam bu mag bi nga xam ni loo ci ñaanee Yàlla suñu borom, Yàlla may la ko. Dégg nga ko? Kon siro baa ngi noonu.
Ak sa.
Am na beneen yoon boo xam ni julli lay doon. Ñeent rakkaa lay nekk. Bu ma ci génn dugg beneen nag, booba daa jeex fi ma dugg beneen. Bii beneen la, ñeent rakka. Nga am yitte bu ñor, nga fas yéene julli naafila. Yaa xam yoor yoor la, yaa xam 4 heures du matin jëm suuf la, yaa xam ginnaaw boo jullee gee la, wala après boo jullee timis. Première rakk benn faatiha ngay def. Jàng 15 fois alam nasra. Jógaat taxaw deuxième rakk benn faatiha. 15 fois astaxfirullah, 16 fois.
Alam nasra.
16 ci alam nasra. Mu ñaar rakk nga taay sëlmal. Soo jógaatee taxaw jàngal benn faatiha, jàng 17 fois Alam nasra.
alam nasra.
Nga jógaat taxaw def benn faatiha, jàng alam nasra 18.
18 fois.
15, 16, 17, 18. Sëñ Xaadim, boo ko xoolee, 15 a ngi nii. Plus 17. Plus.
32.
Waaw, damaa jël bi ci digg bi. 15 plus 16 plus 17 plus 18.
66. Allah.
Mooy Allah.
Cey.
Boo boolee 15, 16, 17, 18. Ismu zaat la lay Kéemaan la.
Ñeent rakka yi. Laa ilaaha illallah.
Bul génn Yàlla. Ci biir Yàlla ngay daw ba fi nga fekkee lépp. Ndax Alxuraan la ko waxoon di caar bi. Wa farxab.
Wa ilaa rabbika farxab.
Wa farxab ilaa rabbika.
Wa farxab ilaa rabbika.
Ba tey foofu ngay nekk, maanaam bul génn li ngay ñaan, ñaan ko Yàlla.
Ndeysaan.
Julli gi Yàlla la. Ñaan gi Yàlla la, wird bi Yàlla la. Ñeent rakka ngay def, rakk bu njëkk defal benn faatiha, def 15 yoon. Alam nasra. Ñaar rakka defal benn faatiha, def 16 yoon alam nasra. Sëlmal. Jógaat taxaw def benn faatiha, def alam nasra 16 yoon. Jógaat taxaw def benn faatiha, def alam nasra 18 yoon. Taay sëlmal.
Soo noppee nga jàngaat ko moom ci boppam. 60 yoon ak juróom benn. Ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla maa ngi lay ñaan. Bi jaahi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga may ma nangam lii. Mbaa nga musal ma ci nangam lii. Insha allahu taala. Yàlla dana ko faj.
Est-ce que Wallaay ndeysaan.
Xool yi secret yi ci alam nasara. Mi ngi noonu. Gis nga alam nasara mi, sëñ Xaadim. Kaate bi laay waxal bindkat yi. Boo gisee koo xam ni daa umu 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 ba kenn xamul mu niroon. Ñàkk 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 mënta lijjanti dara. Nga bind alam nasara ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Bu njëkk bi day ànd ak tomb ak maas. Bi ci topp dañ koy tomb te duñ ko maas. Bi ci topp kenn du ko maas, kenn du ko tomb. Nga boole ko am na garab bu ñu wax wasoor. Bu dee ci réew yu sori nag duñ ko mën a am ñoom.
Ko mën a am.
Loolu ci suñu dëkk yi lay am. Koo bëgg a taal, mu nekk star. Fu génn ñëpp topp ko. Defal ko nga xool.
Ñetti yoon rek.
Waaw, ngay bind kii bi.
Alam nasara.
Waaw, mu jëfandikoo ko juróom-ñeenti fan rek.
Juróom-ñeenti fan.
Bu jant bi so wala balaa jant bi fenk. Maanaam ci fajar gi ba bu timis passé.
Ba timis passé.
Moo gaaw ci ku umu, moo xam góor gu lamb wala jigéen ju lamb, commerce bu doxut. Ah, ba ci gaa yi di xëccoo dëkk bi tey nga xam ni am na ci koo xam mën naa daal jaar fi doo ko yëg.
Doo ko yëg. Moom da ngay saf nit ñi daal.
Waaw, da moo ko ci xolu nii wala ngaa ñëw. Commentaire day bari ci diw, ana diw, diw, diw laay ànd, diw laay ànd, diw laay, ñëpp ngay saf, dañ lay bëgg. Alam nasara moo gaaw ci loolu. Alam nasara. Gis nga ko. Yàlla neen damay tasaare sa mbir rek.
Ndeysaan. Est-ce que
Waaw. Comme pënd ngelaw luy naaw, ku ko nooyee da lay bëgg. Alam nasara moo man loolu, suñu Xaadim Rasul. Am na ci yoo xam ne moom day biiree te xale yu góor yi dañuy fo. Waaye xam nga juróom-ñaari keefa ci ne.
Waaw.
Boo ko leen jàng tey. Lakka.
Sadraka.
Sadraka.
Wa wada'na anka.
Wa wada'na anka.
Wisraka.
Wisraka.
Allazi anqadha
zahraka. Allazi anqadha zahraka.
Wa rafa'na laka.
Wa rafa'na laka zikraka. Boo ci egg, kaaf gi da nga koy ngandal. Ca diggante boobu boo defee turu Muhammad, miim nga, nga def fa la nga fay def. Yooyu bañ ko ne yi di ko foye.
Xanaa marié yi rek ñoom.
Waaw kay, waaw, bu soobee Yàlla. Kooku moom beneen mbir la moom.
Ndeysaan, est-ce que.
Après naa leen ko wax ci secret bi noonu. Damay bañ as jëfandikoo.
Ci ku jàpp ñàmburam. Toog ca wetu yaayam.
Waaw, waaw kay, loolu laay bañ. Xam nga ne dañuy far, dañuy taxawal. Te yooyu moom, Yàlla boo koy ñaan da nga waroon ku dëgg. Jël décision takk soxna. Su boobaa kooku lañ mën a xam. Waaye li xew ci àdduna nga xam ne ku ne da nga koo ànd rek. Moo tax secret bari bari Alxuraan du ko doon nangu mu génn. Da nga koy bàyyi noonu. Waaye ku yor njaboot bëgg ñu ànd ak yow, ku ko ci soxla rek na woo Sëñ Xaadim. Ci koñ dina wax fi ngay jaar. Ndax day bañ ñi fokkat yi jël ko di jëfandikoo yu mel noonu. Waaw, juróom-ñaari keefam yooyu. Kéemaan la. Noonu. 20.
Ci
multiplié par 7.
140.
Nga ko. Xayu xayu.
Xayu xayu.
Nga ko noonu. Moo tax mu yéeme.
Mu yéeme.
Ndax waa jooju nga tudd, moom daa bari bagage de. Xayu xayu Mooy ismullahi ahsam.
xayu xayu.
Xaqiiqatu. Moom moomu la.
Ci.
Waaw, mu ngi noonu. Fii ne boo génnee zéro bi, 14 la lay jox.
Moo ci des.
Du mooy waxaabu.
Mooy waxaabu.
Nga seet leen ñoom ñaar bañ xaajale ko. Nga jël 1 bi teg ko ci 4 bi.
41.
Mu jox la 5.
Muy 5, waaw.
Boole ci musalas mooy baytul xutb.
Baytul xutb. Waaw.
Gis nga ko. Soo jiitalee 1 bi ci kanam 4 bi, 41. Muy nu boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa def naa 41 mooy am.
Mooy am.
Alif ak miim. Moo tax moom keefam yooyu.
Yéeme.
Ak ñoo yéeme lool. Ak ñoo yéeme. Barakallah. Boo batalee rek nga wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dégg nga ko. Léegi moom mi juróom-ñetti aaya la. Saa yoo defee bismillahi rahmaani rahim, alam nashrah laka sadrak, da ngay def Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nashrah laka sadrak. Wa wada'na anka wisrak. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alam nasrah laka sadrak. Wa wada'na anka wisrak. Allazi anqada zahrak. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Gis nga ko? Defe naa dinañ ma comprendre.
Waaw.
Saa yu aaya bi jeexee da ngay def tur Muhammad. Mais sooy reprendre aat Da ngay commencé waat ca fa alam nasra bi ba jeexal deuxième bi, da ko tur Muhammad.
ngay dem ci deuxième.
Booy reprendre waat nga delluwaat ca alam nasra fa mu tàmbalee, def deuxième aaya ba dugg troisième def Muhammad. Mais toujours tur Muhammad miim bi day ngand.
Bu dee ñuy bind.
Waaw. Nga kooku boo ko ubbee noonu, sëñ Xaadim, ku bëgg a falu lu mu mën a doon, jaar nag moom foofu. Bu saar bi jeexee, na la gaa yi seet si.
Est-ce que ndeysaan.
Waaw, Moo tax dafa yéeme. Waaw. Gis naa sama benn njaatige. Baatu wisraka.
Wisrak.
Kese.
Kese.
Moom la jël. Liggéey ko 1310.
1310. Wisrak, wisrak, wisrak.
Waaw. Léegi benn Faatiha rek ngay def. Faatiha bi nga daal liggéey wisrak, wisrak, wisrak ba mu nekk 1310 fois. Si sëñ Xaadim, kooku bàyyi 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 bu ñu toll. Mooy Xuraysin.
Xuraysin.
Wisrak rek la liggéey adadu Xuraysin.
Te foofu suñu bi yéeme na moom.
Laa ilaaha illallaah. Ko kay gis naa sama genn góor def ko fii Kaolack gii. Damaa defoon sax day fo. Waaye lam doon taal tàkk na.
Est-ce que Ndeysaan.
Barakallah. Kon secret yaa ngi ko, sëñ Xaadim.
Ak sa Ak sa, jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi.
Waaw, tëjal.
Jërëjëf sëriñ bi, mat na sëkk.
Am na bi ci des mooy am na booy def di ko boo rek bëri ngel.
Waaw.
Loolu tamit waa àll bi ñu ko xam, waaye ku ko soxla, gaa yi mën ngeen koo defal fii. Da nga koy liggéey moom li mu 114.
Alam nasra.
Waaw.
Ngay liggéey 114.
Waaw, bind ko. Waaw, mooy saari Alxuraan yi.
Waaw.
Garab gu ñuy wax préwen ngel. Pëlie ko man moom ngay jël sungufam, boole ko moom ak xorom di ko sangoo. Kenn mën laa tee siw. Réew mi nga ne moom lu ci xew dañ ci bokk.
Est-ce que
Te gis nga looy wax ba waa ji fal la président, xanaa moom mu fulliku moom, waaye li fekk mi ngi doon sees bi nga toog ci wet gi, bu la jëyee fuli fulliku.
Te
Waaw, ba président lu muy wax ba nommé la, da ngeen fay bokk toog mbaa ngeen bokk dem rek.
Waaye da ngay faaw nga nguuru daal.
Da bañ a nguuru mooy muy nguuru nga toog di ko xool. Déedéet, moom kay naan li naan bàyyi koo gis di dugg ci moom, waaye bu dugg ci yow du ci génn de. Waaw, du dugg ci yow du génn ci, insha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mooy bépp sunguf bu wert dafa gaaw ci bayre.
Voilà, waaw.
Da koy ànd ak moom.
Waaw.
Waaw, sunguf bu weex pour toj liggéey la. Sunguf bu xonq pour dindi rab. Ñu nañ xàmmee loolu.
Yooyu daa mat a xam.
Waa kay.
Sunguf verte moom pour Pour bayre la.
Pour bayre la rek. Berwen ngir mi was wasoor yi sunguf yu wert lañu. Moom ñoo alam nasara mi dañoo bokki bagage. Yooyu moom Waa, sunguf yu weex yi.
Bu dee sunguf yu weex yi moom ñaari ci. Ci toj liggéey.
Waa, toj liggéey yu mel noonu, ñoom fuuf, ñoom kaa yi jëm foofu. Bu dee sunguf yu xonq yi jëm ci ñoom wen.
Ñoom
xeet yi mel noonu. Waa kay. Ak yooyu lay def.
Akaza, akaza, jërëjëf sëriñ bi. Kon seen émission waxtaan diine ci fii ci Nasru, ñu nekkoon ci seen saaru alam nasra. Sëriñ bi indi ci leer yu yaatoo yaatu ci maanaa yi ak ci baatin bi yoo xam ne mënees na koo jariñoo.
As ba ma joxul xaalis bari du ma ko def. Jarul ngay reetaan.
Kon dégg ngeen sëriñ bi secret yi mu ci joxe yëpp, te Yàlla xam ne li des moo ëpp fuuf li mu génne. Waaye incha Allah yeneen émission bu soobee suñu borom dinañ ci ñëwaat, sëriñ bi indiwaat ci yeneen yu gën a yaatu bu soobee suñu borom. Di ñaan nga yàgg fi lool.
Amiin yaa
te wér. Di sant tey gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi koy teewlu. Te ngeen abonné nag, incha Allah rabbi.
Waaw, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Waaw kay.
Waa, def ni Aboubacar Sadikh moomu. Barki dem rek di dugg ndeysaan, mi ngi wut ay matériels yu bari.
Ndeysaan.
Ngir bokk ko indi ci télé bi. Yàlla ko Yàlla defal tawfeex.
Amiin, allahumma amiin, amiin.
Soxna Fatou Diop moom ak groupe am mi àndal. Yàlla defal leen tawfeex ñoom tam. Ñoo ngi jàppale chaîne bi bu baax a baax a baax. Bi jaay seen wala Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farjan wa min kulli dayqin maxrajan.
Ak sa jërëjëf sëriñ bi. Amiin.
Wa min kulli xusrin yusran wa min kulli faisatin sitra. Wa ala kulli xayrin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Yàlla Yàlla faj seen aajo.